Tey Papa Medoune, ñu ngi fii ci fédération. Tey nag ñu amoon benn vote boo xamante ne Ligue de Dakar moo ko doon def. Ci biir loolu, Père Tafa Gueye moom moo nekk ki nga xamante ni moom moo gagné ligue bi. Ñu doon def li nga xamante ne moom mooy vice président bi. Ah, Père Beuz la woon ak Père Mbaye Fall. Beuz moom moo remporté li nga xamante ni. Waaw, avec lutte avec frappe. Waaw, Beuz moom moo gagné loolu. Père nag gis nañ ko moom it ci votant yi la bokkoon. Dañ koy bàyyi mu ne mbokki internet yi koy suivre sur toutes les plateformes. Père, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, sant Yàlla rek, julli si Yonent bi. Xam nga làmb moom benn bopp la. Waaw, ku gagné tamit ak ku mën a gagné, nañu ànd booloo rek liggéey. Waaw, li si baaxul ñu dindi ko si, li baax ñu teg ko fi. Bon, man nag am na ñoo xam ne man avant ñuy def sax, avant ñuy kii sax laa ko métti lu, comme li Franc métti lu rek. Tuus ba noppi, mbër day sampu, géwél sampu, ñu tuus loo géwél bi ba géwél bi tuus, nga jël ko yéegal ci kaw. Loolu baaxul. Loolu mën nañ ko gaaw a dindi si làmb, parce que làmb mooy suñ cosaan. Làmb du affaire tubaab. Làmb kenn du ko jàng université. Waaw, làmb affaire suñu affaire maam la woon, nañ ko teg ci yoon. Tuusal la, waaw, tuusal la. Boo paree say sabar taxaw, parce que am na sabar yoo xam ne sax kenn du ko bokk. Gisoon nañ fi tëggkat mu mag fii. Amoon na tëggkat mag fii, mais tëggkat mag boobu daawul tëgg làmb. Ah, parce que làmb ndënd mu ñuy tuusal mbër, kenn du ko rof fii di ko bokk. Ah, te am na mbër yoo xam ne càmmuñ du leen tuusal. Ah, yooyu yëpp dafa am si làmb. Ah, nañ jël làmb ji daal teg ko si yoon. Ku gañee, ku gañe bu nag, ñoom ñëpp nañu booloo liggéey, liggéey làmb ji, xam ne làmb lañ fi nekkal. Te fii ku fi am dara rek làmb tax. Waaw, Moustapha Gueye bi muy tudd làmb tax. Ah waaw, te tamit la mbër yi dañoo war a dugg si. Waaw, dañoo war a dugg si rek. Waaw.
Tey am na ñoo kan nga àndaloon?
Kookan la?
Yow kan nga àndaloon tey?
Tey man Doudou Ndiaye la àndaloon. Waaw, Doudou Ndiaye Jikko la àndaloon. Ndaxte yàgg na yërëm mbër yi, yàgg na kaas si mbër yi, yàgg na def loolu. Man nag xam nga man la ma nekk di dëgg. Man moom bu fekkee ne boo amee rek woo ma, boo amul doo ma woo, du ma ñëw. Waaw, man moom loolu laay dundee. Waaw, Tapha yàgg nañu, yéene naa ko ndam li parce que Yàlla moo ko jox. Waaw, mais rek bu lii passé tamit nay woon nit ñi di communiquer ak ñoom. Waaw.
Père, Boy Niang fu mu toll si combat adversaire bi, mu ngi wax combat am contre Franc, foo si toll?
Non, Boy Niang bëri rek la bëgg. Boy Niang rek la bëgg. Mais yow Yàlla, yow lema la Yàlla bind règlement yi. Mais règlement yi xam nga ko. Ah waaw, wax ko sa gars yi bopp. Wala nga wax ko sa télé bi. Ah, mais bu fekkee règlement yi dañ ko bëgg a jéggi, yéen journalistes yi yéen war a jëkk a bañ. Ah waaw, Boy Niang dégg ngeen ko bég.
Maanaam dafa jot ñu libéré ko.
Non, dafa jot parce que Boy Niang toogul 2 ans. Ah, kenn dem di faj fajuwaat, bëri fee ay simol, bëri fee. Ah waaw, mais rek sama doom la kii, sama doom la, jàmm laa lay ñaanal. Mais rek bu bëri jotee dañu bëri, bu bëri jotewul ñi libéré kii mu bëri. Xam nga li gën a neex mooy kii dem bëri ji, kii dem bëri ji élément, bu ñu paree ñu tase.
Mais tey dégg nañ ki nga xamante ne moom mooy promoteur bi di Makan, moom nanguwul loolu ndax gis nañ ni Reug Reug war naa ñëw suba.
Amul lu muy nangook lu muy bañ. Règlement la. Voilà.
Mais guérison dugg na.
Guérison fu mu duggee? Yaa ko dugal? Yaa ko duggee?
Guérison.
Ah, nu mu duggee guérison? Accepté nañ ko. Guérison kay mbër moo dugg, nu mbër bi def kii. Lamb la ko yow da ngaa ragal léegi, da ngaa ragal. Ah.
Kon da nga jàpp ni.
Fii jub jubale fi am. Ah, guérison bala nga ko dugal mbër bi présent.
Ah, il faut que mbër bi ñëw ba pare.
Waaw, loolu ba kii war na la ko mën a wax nag, wala kii yenn saa yi ubbil école bokk di jàngale.
Mais Promoteur bi nee na kii bi dugg na. Guérison bi dugg na.
Dugg na, accepté bokkul. Bala ñu ko accepté nga ñëw. Ah, comme na boo ñëwee ñëwoon duggaat. Ah waaw, bu ñëwee, bu léeg bu ñëwee lu ñu may du 3 mois. 3 mois yi bu ko weesoo Sénégal altine.
Mais le 7 juin bi nga xamante ni Makan wax na ko pour combat boobu, kon d'accord.
Am na yoo xam ne moom mu ngi nii taxaw, mun na leen ko àggale. Waaw, waaye dama noppi rek.
Mais père, kon yéen 7 juin bi d'accord leen ci?
Ah, duñ si d'accord. Ñun 3 weer la ñu am. 3 weer yi bu tëggul combat ku nekk do ko xool.
Kon jàpp ngeen daal bu dépassé 3 mois, Boy Niang.
Fii boo fi signé doo bëre fële.
D'accord. Biir mois d'avril. Mais est-ce que tam promoteur bi amul date boobu?
Xam nga saf bëre. Dañoo saf bëre ñun fi doon.
Mais père, est-ce que tamit yàkkamti woo leen, amoo leen envie, vu que jël ngeen avance su ki nga xam te ne moom mooy Franc, amoo leen envie jëflanteeg Franc ci lim fi def? Est-ce que teg bu tamit loolu taxul tamit?
Non, jama ta Franc taxu ñuy jóg, ñu mbëri yi tax a jóg.
Mais Boy Niang ak nee na mos na.
Déglu ma, ñoom ñaar ñoo xuloo woon, ñoo doon wax. Xam nga nit boo nekkee journaliste da nga am dégg-dégg. Boy Niang combat am dafa yàqu. Franc ne jox leen ma Tapha Tine ak Boy Niang ma boole leen. Loolu mooy li coow li, te loolu yéen a ngi koy dégg. Waaw, léegi bare pare na fii. Léegi na ñëw fii, bu bëree baax na, bu bëree bu baax na. Xam naa ne man Franc ay mbokkam duñ ko bàyyi mu bëree.
Ndax lan?
Waaw, xam naa loolu.
Père, lu tax nga wax loolu?
Waaw, xam naa loolu. Man xam naa loolu.
Lan moo tax?
Non, man xam naa loolu. Ku tegoon kaam yi ma war ko ne Franc ay mbokk duñ ko bàyyi mu bëree.
Jàpp nga ne kii arrêtera Franc Boy Niang?
Non, dama ne la déggoo li ma la wax. Dama ne la lu leer laa la wax. Ay mbokk Franc, Modou Lo, keneen du ñu bàyyi Franc mu bëre.
Ndax lan, ndax lan?
Waaye yow it waay waay.
Père, ndax lan?
Looy wax léegi, loo wax léegi, loo wax léegi?
Kii arrêté ligne droite bi.
Wax dëgg la.
Mais père, sukur koor bu ñuy jox bi.
Loolu la.
Nga ni CMA Franc
Père, ngeen lan?
Man li ma lay wax, dama la ko wax mu leer. Dama lay wax. Sénégal ak mooy dégg. Si kattanu Yàlla ak yonent bi ak Cheikh na Sassane ba Abdou Khadir Jelaani, ay mbokkam, njaagoom, ay mbokk jooraam ak i supporteram ak waa ikiréem du ñu bàyyi ak njuga du ñu bàyyi mu bëri seeg Boy Niang.
Bisu bërësee, bisu bërësee.
Lan nga wax léegi?
Père, bisu bërësee.
Lan nga wax léegi?
Mais attention père.
Qui arrêtera Franc?
Dama lay wax ñaari baat.
Ah, qui arrêtera Franc?
Dama lay wax ñaari baat.
Allez-y.
Ñii ay bënum mbapat lañu. Ñun xam nañ li ñu bañ. Ñun xam nañ li ñu bañ. Loolu ñu bañ rek muy Franc. Xam nañ li muy bañ. Li ma lay wax mooy benn, xam nga man waxuma fan yëpp. Mais ay mbokkam, man maa la ko wax fii, yéen ñëpp maa la ko wax fii.
Waaw, déglu, déglu, déglu père.
Yéen ñëpp maa la ko wax fii. Ay mbokk Franc duñu bàyyi Franc muy bëree Boy Niang.
Bis bu ko bàyyee mu bëreeg Boy Niang.
Man kay man naa li ma la wax.
Boy Niang moo war limogé ki nga xam mooy Franc.
Li mu bëgg a wax ni que ni mais Père de Gaulle mii. Laa ilaaha illallah. Ndeysaan. Waaye suñu papa yi noonu.
Ndax doonul daxal dul rek làmb ñoo xam dañ ko bokk, ñëpp bëgg ko liggéey.
Man sama question mooy que da nga bokk.